Nga li xew?
Lan moo xew?
Actualité. Lac de Guiers Siteu.
Lac de Guiers Siteu.
Combat boobu.
Waaw.
Non, pare na, combat dàq ko.
Combat dàq ko.
Combat dàq ko. Lu tax combat boobu?
Mais yaa yor Lac de Guiers.
Mais mañ koy may sax na ñëw, jeex na, pare na.
Pare ngeen.
Yàgg na. Barke sëñ Babacar Sy.
Amagul promoteur bu leen def.
Waaw, xam li war a lool. Parce que Siteu dafa nekk xale boo xam ne xale bu fair play la. Xale bu baax la. Bon, am na yar, am na teggin. Ñu ngi koy félicité ci combat bi mu jógee, suñu borom ñaanal ko ndam li jikko. Papa Sow tamit n'est pas démérité. Li mu war a def def na ko. Xam nga lamb moo ne boom. Xale bu baax la, xale bu yor la. Mais nañu ñëw ñu jàppale ko.
Pare ngeen Lac de Guiers Siteu.
Na ñëw ñu jàppale ko, amul benn problème.
Xale bi daa am fu mu bëgg a
Waaw, dëgg la, ñu ñooy grand frère am. Suñu rakk la. Ñëw ñu jàppale ko, mu yéeg ci kaw, amul benn problème.
Combat boobu Lac de Guiers 2 nan la war a mel?
Waaw, mais combat bu neex lay nekk rek, parce que xale la boo xam ne vraiment su jógee ñi topp ci ginnaaw dafa bëri. Da déggee tam géej waay ñëpp dañu nom bisam. Kon nag lamb moo toll foofu daal. Xale la mi wane ay preuve, nañ ko may loxo mu yéeg ci kaw.
Bi nga waxtaanee ak Lac de Guiers 2, moom lan la la wax?
Non, loolu pare na. Te mu jox am sax ma yóbbu ko, barke sëñ Babacar Sy.
Mais est-ce que Siteu mën na yëngal Lac de Guiers 2?
Waaw, mais lamb moom ku jël sa avance rek xamal ne am na sañ-sañ pour bëre ak yow. Lamb moom boo bëggee rek sañ-sañ la. Mais Siteu yi topp ci ginnaawam, ku jël sa avance rek yow nga xam ne sa waay di nga bëre de.
Mais Lac de Guiers bu xoolee combat.
Waaw, mais Siteu ku Siteu ku jël combat am di nga liggéey de.
Est-ce que bëgg leen nax booy bi?
Siteu ku jël combat am, non, liggéey koy daan. Parce que c'est un champion, liggéey koy daan. Waaw, c'est un champion.
Yow daal ubbil nga buntu promoteur.
Non, yàgg na. Yàgg na, wax naa ko Max. Nee naa ko fu mu toll nii pare na. Bu doon tey sax moom mooy loolu. Ubbil nañ buntu promoteur yëpp, ñu ñaan suñu borom def jàmm, combat bi taxaw ci barke sëñ Babacar Sy.
Loolu moom mooy coach Lac de Guiers 2. Nee na pare na pour digganteem Ah, information baa ngoog.
Non, pare na, pare na. Non, loolu pare na, loolu pare na. Waaw.